Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teew fii Parcelle, jël si ki nga xam ne mooy Gora Sock, war a waxtaan ak moom si làmb diiran bi nga xamante bi nii nag gëj nañ koo dégg, xamuñu ci lan la nekk. Mu bokk nag ci ñi njëkk a ubbi saison bi, parce que 2 octobre yaakaar naa ne 2023 bokk na ci ouverture saison ñi ko ubbi woon, moom ak Mama Lamine. Ibrahima Diop njiital Kajoor Production tëggoon ko, mu am ci ndam vite fait bien fait. Boobu ba tey nag ñi ngi dégg proposition yi, mais ba tey dara mënta sotti, ndax si promoteur yi la wala si mbër bi Gora Sock la wala si adversaire yi la. Loolu lañ bëgg a waxtaane ak combat yi nga xamante bi nii jot nañ koo am ñoom waa Parcelle aussi tamit ñu ànd ci liggéey bi, ku ci mel ni frère am Franc, doomu ndeyam seexam aussi tamit am na combat. Gora, dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu si liggéey bi, champion.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama dëkkandoo yëpp, waa Cambérène yëpp, di sant waa Parcelles, di sant fépp mboor mboor nekk rek ak supporter Gora Sock fu mu nekk rek, maa ngi koy sant di ko nuyu quoi. Di leen nuyu yéen ñi nekk ci làmb ji, Modou Anta. Di wax moom Gora Sock mii nii rek nekk ci entraînement am di xaar.
Gora, yaakaar naa ñi ubbi saison bi ci nga bokk, 2 octobre ouverture saison, ñëpp namoon làmb ji, nga bëri combat bu neex sa diggante ak Mama Lamine, stade bi fees, nga jënd bologu billet yu bëri, mais ba nga si jógee ba tey gars yi ñoo sawaru ci Gora wala promoteur yi sax ñu ngi démarché, parce que ñun jot nañ ci ay information que ne chaque jour promoteur yi ñu ngi lay woo. Lan mooy problème bi?
Waaw, ñu ngi may woo quoi, mais yenn saa yi dañu may proposé adversaire yoo xam ne duñ jubóo ci prix. Moo ëpp lu mu yàq samay combat quoi.
Ok.
Dañ dul jubóo ci ay prix. Yenn saa yi xam nga adversaire bi doo sawar ci moom, ndax comme lamb moom lu ma la wax rek, du sax adversaire da nga ko mën wala dara, mën nga ko mën sax doo sawar ci moom, mën nga yaakaar ne moo la mën te doo sawar ci moom. Xam nga lamb moom ñaari saan moom.
Waaw.
Mën nga gis koo xam yaa ko mën foofu te doo bëgg a bëre ak moom. Koo xam tey bu ngeen bëree ñaar combat bi day metti, mais doo sawar ci moom.
Ok.
Ndax li tax doo sawar ci moom, prix bi ñu lay fay du la jaral.
Ok, am na solo, mais yow bi nga bëree ak Mama Lamine ba tey, Mama Lamine bëree na fi ba daanaat ba amaat combat. Te ñi ubbi saison en général, ñoom ñoo daa ëpp opportunité pour bëre yeneen deux combats wala trois combats saison boobu. Saison bi yaakaar naa ne mi ngi lay doog a dal ci làmb, ouverture saison nga bëre ko, toog octobre ba juillet mënoo bëre.
Waaw, moo tax xam nga man bëre rek laa bëgg tout le temps, ku ma fekk rek maa ngi si ay samay entraînement, nekk samay wàccaay. Man bëre moom gën a lu ma mën a am, mais comme ça lamb ji rek lu may wax tout le temps, yenn saa yi day am ku ma am ndey, ku ma amul ndey, yenn saa yi dafa ñoo xam ne Mais man jooyu ma ay bëre yooyu.
Ok.
Ndax man lu gën a jafe laa am mooy mbooloo.
Waaw.
Lu gën a jafe ci mbër loo xam ne tey saa boo yëgee mbooloo bëre lay topp. Xam nga loolu yombul ci mbër. Deuxièmement, man li ma daan si ay mbër dafa bari, mënu ma lim ñëpp sax.
Waay.
Champion yi gën a tëf yi ci jamono bi ñuy tëf, ñoom ñëpp maa ngi jàpp teral leen.
Ci làmb.
Ñi ay seconde, ñi ay minute. Xam nga lamb dafa toll foo xam ne xam nga dafa féete boor, xam nga promoteur yi.
Ok.
Yow man ngeen bañ a arrangé, man ngeen bañ a jubóo ci prix, mais man bëre mooy sama métier, mooy sama gagne-pain. Man awma leen lu dul bëre. Tey suñ ma fayoon suba suba ni ma dimanche bi ñëw soob ngay bëre, may bëre. Am naa temps boobu, am naa entraînement boobu. Kanta nag lamb ji moom comme li may wax rek, am ñoo xam dañoo xaw a ragal mbër yi. Am ñoo xam du ñeme ko am doole, du ñeme kuy engagé ci bëre.
Ok. Ok.
Ndax man bëre man yombul, Modou Anta, lu nit ñi mën di wax wax wax, même ku ma mën di daan bëre moom yombul. Ndax lu arbitre soufflé ba jéggee damay dagg jéngi dox sa kaw.
Ok.
Deuxièmement, man moom di nga jéggi saako yi wala nga taxaw bëre, yaay xool nag bi la si gënal.
Wala nga génn làmb ji.
Waaw, ndax man bëre naa 16 combat, Modou Anta, xaw ma 17, mais CNG musuma dagg.
Waaw.
Waaw, CNG musul lekk sama xaalis.
Macha Allah.
Wallaahi man mbëri may bëre ñoom buñ taxawee duñ bëre une minute ñu ñibbi. Man dama daan ci mbër seconde, dama ko mën a compter.
Mais dagg du ci combat yu gaaw kese, ëppal gàllaaj wala ëppal nit wala yéen nangam nang.
Non, man du ma ëppal nit, du ma ëppal gàllaaj, yooyu yëpp du ma ci fekk. Man ci règlement bi laa tënk.
Macha Allah.
Du ma ëppal nit, du ma ëppal gàllaaj.
Kon de yow yaa noppal Bira.
Man waaw, man du ma nekk di entraînement bay bëgg a dee, wut sama doole contact, wut ay partenaire fu nekk di lekk di naan, ay gàllaaj di ma taral fenn.
Macha Allah.
Man moom yooyu téew ma ci bëre bi. Waaw.
Ok, kon nag boo gisee CNG bi ni ñu wàññee comme yenn nombre de butéel yeeg yenn nombre ni changé làmb ji quoi, kon yow ànd nga si quoi en tant que mbër?
Waaw, am naa si, ndax amateur yi tey dañuy seetaan si lamb, mais dañuy toog ba 23 heures lamb ji tas, te ay kilifa ñu war a xëy lundi jour dimanche.
Waaw.
Loolu du yoon. Da nga gis benn mbër bu yor 50 butéel yoo xam yëpp a nuroo, yor benn booy boo xam moo koy sotti gàllaaj. Chaque instant booy bi indi ko benn fas dem génnaat, indi ko benn butéel dem génn, te yim koy jox yëpp mën na ko jox ci une minute, mais booy bi foo muy wane boppam di ko génn, di ko génn, di ko image yi daf yooyu, te yooyu amul solo ci làmb. Làmb xam nga ci am solo nga entraînement def sa échauffement ak say coach suba ne nder wàcc sa làmb sérieusement, ñëw bëre ci fulla, Yàlla may la ndam.
Ok.
Loolu moom solo ci bëre, mais yéen yëpp ay détails la.
Ok. Ok. Galaaj ban position la am ci làmb? Première position, deuxième, troisième, quatrième ba cinquième.
Pour yow quoi.
Man pour man moom ay dernière position la moom.
Cinquième nga ko yow wala quatrième?
Est-ce que du neuvième sax?
Neuvième kay sori na, ma ne ko neuvième kay sori na. Priorité première ban la?
Entraînement.
Deuxième bi?
Contact.
Troisième bi?
Jàng boxe ak lire adversaire bi.
Quatrième bi?
Quatrième bi mooy boo diggee ci làmb nga tranquille, xam ni nga war tey, nga xam ne ci bis nga nekk.
Tranquille ak fit, lu leen bool, lu leen wutale?
Waaw, tranquille ak fit dañoo wuute. Nit mën na am fit te tranquille, day yàkkamti li muy def.
Ok.
Nit mën na nekk ragal am tranquillité ci biir géew, xam nu ñu bëree.
Ok. Si.
Xam nga ñu bëree ñoo xamul ragal. Tey mën nga ragal ci mbedd bi ñeme ci digg géew, mën nga ñeme ci mbedd mi ragal ci digg géew. Ñaari façon yi am na ci nit.
Lan mooy départager loolu, lan moo koy xaajale wala?
Waaw, dafa am nit ñoo xam ne tey ñeme nañ xeex fii, mais tey bu mbooloo bi dajee rek ba stade bi tëju rek ñemuñ xeex ci digg géew ñoom rek.
Ok.
Am na ñoo xam nag moom fépp lañ amee fit.
Ok.
Waaw, Yàlla mooy bindee noonu ay doomu aadama.
Ok.
Am ñoo xam ne ñu ñeme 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 bu mbooloo nekkan fi duñ ci ñemee jaar.
Ok.
Am ñoo xam nag ñoom ragaluñ dara.
Ok.
Waaw.
Ok, mais Gora, bu arriéraatee ci carrière bi, sa dernier combat yaa ngi ko bëre ak Mama Lamine.
Waaw.
Avant loolu bëre Fils de Balla, bëre Tyson 2, bëre Mobile 2, bëre Cobra, bëre Mapol, bëre Tassa Yaram, bëre Jokkel, bëre Jam Thierry, bëre Batista, bëre Tyson, maanaam combat bëre Baye Mandione, yow bëre ak Baye Mandione.
Bëri Baye Ma Njoon yooyu bëri na ñoom. Waaw, yenn saa damay dégg benn mbër naan damaa daan Baye Ma Njoon, maa ngi ci kawam. Bi may daan Baye Ma Njoon, bi may daan Baye Ma Njoon nekkul Baye Ma Njoon yi booy yi jàpp ni ko tañax tañaxee.
Waaw, ba nga koy daan fële. Jamaïcain moo ko tëggoon.
Dama bëre ak moom correctement, liir ko, bëre ak moom. Xam nga, waaw, Baye Ma Njoon ba am doole laa bëreel man.
Baye Mandione bu am doole. Ok.
Mais man yooyu yëpp jaaxal ma. Man façon mbër bu ne daan naa ko, bëri naa fu nekk, sam naa sama bijjel fu nekk. Man làmb ji kon ma jox tout le temps moo daan rek. Man du ma mbër boo xam ne naan ay kee nañ ko wutal ay nit wala kii amul. Man dama am supporter, am sama doole, mën a bëre. Te lu ma gëm mooy bépp mbër bu ñu ma jox gudduñ toll mën naa la daan ci une minute.
Ci une minute ndaw na de moom.
Une minute. Wallahi une minute mooy li gën a gudd quoi, une minute.
Une minute mooy minute yi gën a gudd ci li ngay joxe.
Moo gën a gudd. Waaw. Loolu nag su ma ko waxee comme neex nga weddi. Daan naa ma pool ci 9 secondes xaw ma 10.
Ok. Waaw.
Daan naa jëm ceer ci 7 secondes. Daan naa jokkel ci 30 secondes.
Waaw, Jokkel.
Daan naa Mama Lamine ci 30 secondes. Benn mbër laa mos a bëreel ci sama carrière ba mu daj 10 minutes ma Cobra.
Mu yàgg Cobra. Cobra tey ba maar combat bu métti, bu yàgg, bu neex.
Waaw, baa mi ngi bu metti. Waaw, moom rek laa mos a bëreel ci loolu. Mais ñeneen ñi ma bëreel ñëpp ay facilement laa leen daan.
Wuu, te booba Cobra dafa weex.
Waaw.
Waaw, combat boobu bokk na ci meilleur combat de l'année.
Mais xam nga làmb ji comme lu may wax tout le temps rek, man ndaw laa boo xam ne damay liggéey. Pour ma bëree ak ñi ma bëgg a jox nii, il faut ñu fay ma lu ma jaral.
Ok, foofu laa jëm si.
Waaw, ndax man damay wax dëgg rek, man du ma mënu may mobiliser kenn. Mbooloo bu bari indi la mbooloo, fecc la, tuusa la, bëreel la, daan la def loo xëy ne man du ma def loolu.
Ok.
Tollootuma foofu man.
Ok, lan nga yaakaar ne carrière bi moo ko sooxe? Parce que boo dee xool ci say moroom, preuve yi nga ci def néew na ñu ko ci def ak nombre de combats yi nga ci am, lan nga yaakaar ne mooy problème?
Samay morom kenn defu ko si. Bi jëm ceeri tëf yi ñoom kenn ñi mu ko jël. Ñu naan Kayaara dëkk dafa am doole, dafa am lii.
Waaw, wex xat
Uy ma Pape Abdou Fall jox ma ko ma jël ko.
wex xat.
Bi Cobra di tëf yi ñoom kenn ñi mu ko jël.
Oh, Cobra.
Ma jël ko. Fallou Ndiaye woo ma, ma jël ko bëreeg moom. Bi Tyson 2 di tëf fii laa ko jël, bëreloo ko ba muy wàccu laax ci digg géew bi. Bëreloo ko mënatul taxaw. Te booba ramassé na boo yëpp daan leen. Xam nga làmb ji wax moo ci yomb. Mais man dama nekk mbër boo xamante ne bii ku naqaree bëri laa moo daan. Wallaahi du dara moo dama wax mbër yi ma mën a daan bëriwul man ci arène bi nii.
Ndax lan?
Wallaahi li gën a jafe dama ko am. Man damay contact normal, damay entraînement normal, damay vigilant ci mbër. Te am naa fulla boo xam te man du ma la may dara ci biir bëre. Waaw, loolu Yàlla may na ma ko quoi.
Ok, loo yaakaar ne kon ñi la jot a daan lan la daane nga yaakaar?
Waaw, bi man benn yoon sax laa mos a daanoo si digg géew maag sama combat bi, mais yéen yëpp ay recours la. Mais combat moo daan dama war a daanu, kooku dama war a daan, dama xam nga comme li may wax rek tout le temps ci sport boo gis ci àdduna, yenn saa yi da ngay nekk baisse forme ak nekk ci ay nattu.
Waaw.
Ma nekk ci ay nattu ak baisse forme, mais ki ma daan sax dama war a daan ndax champion la.
Fils de Balla.
Waaw, moom champion la, war na ma daan.
Ok.
Mais nag comme li may wax tout le temps rek, di nga daan jël wax dina naqari, di nga gën a wàcc sa bopp. Li ma gën a wa daf lu ma mel nii, jël boobu ci la bokk.
Ok, sa combat ak Mama Lamine dafa taxaw, ñu dem Touba, ma ne góoram yi ma gis rëcc na ci doole pour adversaire am dab ko, te Mama Lamine ku ne xam na ne ndaanaan la, champion la.
Waaw.
Mais depuis nga jógee lool ci ba tey, chaque jour da ngay nekk ci état de forme. Sa combat bi nga perte, dafa am lu ma la jàngal wala dafa am loo ci leçon yoo ci tiré?
Waaw, dafa am lu ma jàng, dama toog 2 ans yoo xamante ne ci blessure laa ne, dama koy soxaat di contact ak daw rek, mais blessure sonal na ma. Même su may bëre yow, su ma defee action nii, tànk bi du attan sama poids bi.
Ok.
Mais gaañu gaañu la boo xam faj naa ko, maa ngi sant Yàlla baax, di sant ku mel ni Youssou Ndoye, jàppale na ma si baax a baax, def ci alalam, ma def rééducation, faj ko, sant quoi. Waaw, ndax ma tey ma na metti, tey du ma am lu ma ko faje wala dara.
Ok, say adversaire presque mën na ne ñëpp am nañ combat.
Waaw.
Bu dee Fils de Balla sa adversaire la woon, bu fekkee ne Diène Kaïré sa adversaire la woon, Bari na bari na ñun ci mën a lim ñoo xam ne say adversaire lañ, instant yi seen ay combat taxaw na.
Waaw.
Fi mu ne nii ñi fi des say adversaire, mën naa ne Coens moo fi des. Bu ma juumul wala ma fàtte. Mën naa ne Modja moo fi des. Mën naa ne Jackson moo fi des. Mën naa ne Alioune Seye 2 moo fi des. Forza ba ci Gris 2 des ngay adversaire nag.
Waaw.
Des na de. Serigne Ndiaye numéro 2.
Maag Forza moom.
Zambala.
Maag Forza am combat la, amateur yi bëgg nañ ko.
Forza.
Man ki ma bëgg a bëril dëgg mooy Alioune Seye numéro 2 mi.
Kan?
Ak Diaz.
Xaaral ma fu yu man.
Waaw, li tax ma xaw bëgg a bëre ak moom, moom champion la. Mën na bëre, am na doole, am na yar, te damaa bëgg a bëre ak moom. Te pare naa pour bëre ak moom.
Astaghfirullah.
Am na ay promoteur yu ma si woo, laaj ma ba xam bëgg nga bëre, ma ne bëgg naa bëre ak moom.
Ah. Góora.
Alioune Seye 2 la wuy ma, lamb ji amatul catégorie. Moom boo compté ay victoire am bëri na trop. Mais li am ci defet man amuma loolu.
Jaar.
Moom champion la, Alioune Seye 2, dama koy nuyu au passage. Mais dama ne la maag mu lamb la. Amul leen lu mu ëppalee.
Alioune Seye 2. Jaas.
Ëppale ma suba reer, ëppale ma lu muy fayeeku.
Ëpp la fit.
Ëpp ma fit.
Dàqu laa bëre.
Maa ko ëpp doole.
Yaa ëpp kan doole?
Wallaay maa ko ëpp doole. Maag moom bokkuñ.
Cuumo.
Wallaay maa ko ëpp doole, bokkuñ. Suñ doole bokkul sax.
Alioune Seye 2 yaa ko ëpp doole.
Non, maa ko ëpp doole.
Moo la dàq bëre.
Non, man damaa mën dàq bëre. Man fu ma jaar ci bëre kenn mënu maa dàq bëre.
Alioune Seye 2 fi mu jaar ak ay ñoom Yanda, ay ñoom Ger bu sab, ay Fëgala, ay Baye Seex, ay Ahmed Dem.
Man fi ma non. Yooyu yëpp seeta yooyu yëpp seeta na ko. Man fi ma jaar ci bëre laa, ñoo ñëpp jaaruñ fa. Dem équipe nationale daf lu nekk.
Waaw.
Man bëre mënu maa jommal. Ñi ma doon bëre ñoo ëpp doole ñii.
Mais man Jaas kay man kay ci Jaas la ci Jaas la nekk.
Ñoom Seeku Diouf ñoo ëpp doole ñii fuuf. Dama la jaas mi ngay wax nii laa.
Parce que fi nga laal nag ñu bëri ñi meew ñu fa de. Parce que moroomam yi ragal ko moo tax ñi meew ñu koo jël.
Non, dama ne la man Alioune Seye, Alioune Seye numéro 2 laa ñaari promoteur woo na ko sa diggante Gora Sock.
Moom yow pare nga.
Pare naa man dimanche bu bëggee maam ñu bëri arène nationale dimanche bii.
Non, loolu nag mënta nekk, dañ koy waaj.
Wallahi man mën naa bëri dimanche. Wallahi laa la wax, man mën naa bëri dimanche.
Mais attention de, Coens la mujjee door mu daanu, Modou Anta, Issa Pouye ak sa patron Zos, yaa andi woon sa patron.
Waaw waaw waaw. Ñoo ñëpp si ay mbër lañ, mais ñoo duñ xool moo tax.
Duñu?
Duñu xool.
Ah, bañ a xool.
Non, xooluñ, dañoo gëm rek.
Modou Anta ma daan Zarko, daan Caat.
Non, ñoo ñëpp xooluñ. Maa ñooñu bokk, ñooñu xooluñ. Ah, ñooñu dañoo gëm noonu rek.
Ah,
Ba pare ñooñu xam nga daan na leen sax, Alioune Seye numéro daan na leen. Mais parce que ñu ñoom daan ñëpp ci bees forme leen fekk. Zos waaw, Zos toog na 5 ans ñëwoon ci làmb ji, Issa Pouye toog na 9 ans bëriwul.
Ci baisse de forme quoi, da nga bëgg ne
Ah, Coen si toog na 4 ans bëriwul, te combat bi jàpp dafa gàtt. Xam nga ñoom ñëpp daan leen. Mour Anta kañ la gëj a bëre? Ca Diène Kairé 5 ans wala 6 ans.
loolu 2021 la rek, yàggul.
Waaw, 2021 ba 2024 ba 2023.
Ba 2023. Waaw.
Waaw, loolu ñaata at la? 3 ans. Compétir ko bokk ak man mi am maa ngi fi ci mbëru simple di contact. Bokk ma ak moom.
Alioune Seye 2 amul bëre bu la déranger wala xeex.
Wallaay amul bëre bu ma daan. Waaye c'est bu ma daan man amu ko.
Amul bëre? Man maanaa déranger nga ne daan.
Non, amul bëre bu ma daan, waxuma déranger, bu ma daan amu ko.
Amul xeex bu la mën a dóor.
Alioune Seye numéro amul bëre bu ma daan. Benn promoteur sax woo na ma tey di ma wax Coen, sama koy wax xanaa da ngaa bëgg Coen si dee sama loxo yi. Waaw, dama laaj ko ba pare ba xam moom ñeme na ma.
Mais góor est-ce que da ngaa mën a rey Coens? Coens de mbër mënu koo rey.
Coen ku ma gën a xam ci mbëri Coen ci la bokk ak ma koo xam. Yaa ko seetaan muy bëre, xam li mu mën ak lu mu mënewul.
Loo xam ci moom? Nga xam ne yàgg nga seetaan daanaan nag.
Waaw, xam naa ne daanaan la. Bi ñu bëre ak Alioune Seye numéro 2, maa ngi doon ko wax Lamine Plateau Ligue TV, di ko Coen ni muy bëree bu ko changé Alioune Seye dina ko dóor mu daanu, ndax bu xasee jàpp sa ngeem moom day sëgg rek bàyyi fi kanam gi.
Waaw.
Maa ngi koy wax ni ko Alioune Seye 2 ni muy xeex dafa ni muy bëree Coen la ko arrangé. Mais loo xam ne loolu jàll na, mais man bokkuma ak ñooñu.
Mais est-ce que yow Alioune Seye nga?
Man maa gën a garaaw Alioune Seye numéro sa kaw laay dal. Mbëri kenn du dal sa kaw, dañuy négocier.
Mais Coens kenn mësu ko fay jàpp jële ko fi, góor ñu waxante dëgg.
Waaye moo tax xam nga
Durant combat yi mu bëree yëpp, Paul Maurice ak Papi Général ak Alpha Kayta ak Khadim Ngom ak yëpp maa ngi fi.
waaw léegi ba nga waxee Alpha, waaw baal ma ñëw rek, ba nga waxee Alpha Kayta rek nga xam ne moom daanul ay ndaanaan.
Ba ci Lac Rose. Waaw. Lac Rose la daan.
Waaw, baal ma ñëw.
Waxal.
Lac Rose bëri na ba temps bi jeex mënu ko daan, te Lac Rose mi ngi ci blessure.
Non, daan daan la rek.
Waaw, mi ngi ci, déglu ma rek, mi ngi ci blessure.
Waaw.
Bi muy daan Lac Rose mi ngi ci blessure. Deuxièmement, Pape Général bi mu koy daan mag la, ko am ay 50 ans nga daan ko sama mag la. Da moom mosul daan mbër mu am 100 kilos de. Fii lañ ko jox Diène Kaïré mu bëre ba timis gi maase mënul daan.
Mais jéen it mënu koo daan de.
Baal ma waaw, ñu jox ko duwul mu bëre ba timis mu jaase mënul daan.
Mais moo daan double.
Te ñooñu ñëpp ngay gis noonu nag, man du ma ñooñu. Man maag Coen duñ bëre 30 secondes ci digg géew te daanu ma ko.
30.
Seconde te daanu ma ko, ni ma koy daane sax dina jaaxal ñu bëri. 30 secondes bu ñu ko bëree ma daan ko.
Ah, góore.
Waaw, 30 secondes maag Coen duñ ko bëree ma daan ko.
Parce que lan nga gis ci moom?
Waaw, li ma gis man maa ko xam, su ma ko waxee moom mën na ko retiré, man maa ko xam.
Yow yaa ko xam ci moom.
Waaw, wallaahi Coen ni muy bëree suñu bëree 30 secondes ma daan ko.
Max Mbargane, est-ce que bu andee it Coens mën nga koo daan ci 30 secondes ci
Max, waaw yow Max dinaa ko jàppal ngémbal taxaw rek.
jàpp?
Max moom yooyu rek la koy wax. Li ma xam ma Malamine bu mu la gaaw a jàpp ndax ki ponkal buy dal sa kaw la.
Ah,
Man nekk ma fi di bëri mbër di ko bàyyi muy nekk ci indépendance ci di géew beeg li muy man bu arbitre maa sax xanaa yaay jéggi saako yi rek. Man mbër musu arbitre musul te doxuma ci kaw mbër.
Ok.
Waaw.
Ok, buñ jógee foofu Gora tamit dégg nañ sa combat ak Serigne Ndiaye ci yow la tage, parce que combat boobu dégg naa amateur yëpp a ko bëgg, mais yow yaa clé combat, yaa tere mu taxaw.
Waaw. Waaw. Non, man maa Serigne Ndiaye kalewu ma ko. Gars yi dañ ma làmbatu.
Lambut.
Waaw, di laaj ba xam man bëgg naa bëre ak moom am bëgg ma fekk man ba ñu ma bëre ak Serigne Ndiaye dañ may fay moom ma jëralu.
Ok, mais dégg naa nag fay nañ la millions yu bëri, xam nga kase mbër kenn du ko tudd.
Man waxuma du ma bëre ak Serigne Ndiaye. Non, wuy ma fay ñu ay millions dara, gars yi dañu kii nii rek, dañuy wax nii rek.
Ah, liñ la fay de boo ma ko mayen moom.
Man li may laaj nii, li may laaj nii buñ ma ko fayee bu ñu neexee suba suba nañ ma woo.
Mais Gora kon looy laaj? Parce que man ci li ma dégg, dégg naa passé na 8, passé na 9, passé na 10, Gora ay millions.
Waaw, li may laaj rek, li may laaj maag samay mbokk rek, incha allah rabbi buñ ma ko fayee.
Mais li ma wax lépp passé na ko te loolu millions yu bëri la de.
Suñ ma ko fayee soobee yàlla ma woo Abdou Ndiaye ak Bass Laye ak Assane Laye neen dem leen signé ak Cheikhouna Diaw, dem leen signé ci contrat bi soobee yàlla. Loolu moom maa la ko wax. Man waaw, maag moom xamante nañ, mbër la man mbër la, ponkal la man ponkal la, mën na bëre mën naa bëre.
Serigne Coriace kor neexu deret.
Ah non, mbëri fi kenn neexul deret.
Ay Eumeu Sène Junior ak Bébé Saloum ak Ndiaga Sarr ak Libi Door.
Loo ma limal jaar fu ma jaar jaar fi mu jaar jaar naa fa. Man mënoo maa limal moom ku mu daan ku ma jommal gisuma ko.
Ah,
Moom nag champion la, Serigne Ndiaye numéro 2, maa ngi koy nuyu au passage, nit ko yaru la, mais nag non, li may laaj bu ma ko fay suba na combat bi taxaw.
Serigne Ndiaye Yaa Serigne Ndiaye ko dàq bëre.
Serigne Ndiaye ah mën na bëre de, wax dëgg yàlla du ma ko bañal mën a bëreem quoi, mais man dàqu ma bëre. Waaw, te yor naa may bëre loo xam arrangé wu ko moom.
Yor nga rythme bu ko déranger.
Non, yor naa ci bëre sax loo xam arrangé wu ko, loolu man maa xamal sama bopp, te loolu damay bàyyi bañ war a bëre maa ngi moom.
Moom yorul lu la déranger moom.
Waaw, am na ko mais mën naa ko moytu. Xam nga nit moom mën na yor doo bañ nit rek wax ko bañ ko wax, am na lu mu yor lu ma déranger, mais xam naa nu ma koy moytoo.
Cadre arbitre sifflé, Serigne Ndiaye cadre la dox sa kaw rek mënu laa andil ay jafe-jafe.
Non, mënu maa cadré, nu may cadré?
Serigne Ndiaye saa bu arbitre sifflé de ñim daan ñëpp noonu la leen def.
Da ngaa mos a man ab suuf te doxuma, xam nga dañuy daje.
Kon de day jeex parce que moom ku arbitre mas a sifflé bëre nga wala nga xeex wala nga génn làmb ji doomu faas bi rek.
Kon maam dañuy daje, man itam ñi ma bëre ñëpp arrêté nañu jéggi saako yi de.
Ah, kon de xanaa prix dipp lay doon.
Ah kon combat dina kii de. Man daal Modou Anta ñooñu laa bëgg a bëre, su ma mënu bëre ñooñu, Sa Thiès mii bëgg naa bëre ak moom moom itam.
Ah non, góor nag, góor nag, góor.
Non, dama bëgg a bëre ak moom, may nañ ko chance demul na ma may chance, man dama koy ñaan chance. May nañ ko chance, bëri na fi combat capital perte ko, mais la man mi gagné naa fi combat capital, combat capital gagné naa ko, combat jëm ceeri combat capital la, combat Cobra combat capital la, bi ñu toll suñ digg doole la ñu boole ñun ñaar.
Mais gagné na fi combat capital.
Bëgg naa bëre ak moom.
Ok.
Dégg naa ko muy wax Bombardier la ba man mi kenn gënu maa bëgg a bëre ak Bombardier.
Ok,
Bombardier bu ma yeen chance suba suba damay bëre ak moom.
bu la ko joxoon suba nga jël ko.
Suba Bombardier su ma woon ni ma da ngay mbuur bu bëggee ma fekk ci ko mbuur ñu bëre ma ak moom. Lu ko mbër musula ma fekk ci ko mbuur bëre ak moom.
Ok, am na solo. Fi ñuy jeexale, sa frère, sa jumeau am na combat digganteem ak Ama tamit, dégg naa tamit jël ngeen risque de yéen de moom ci risque la.
Waaw. Waaw. Ah Franc maa ngi koy ñaanal ndam rek, di xam nga combat yi moom wax ji dafa teel, coow li bari na, mais kooku xam nga ko làmb ji ah non, loolu wax la nii rek, xam nga wax moom dafa yomb quoi, mais incha allah rek bu ñu eggee ci combat bi nga xam ne lépp dëgg la.
Ah, waa Pikine kay nee na moom da ngeen doon yooru mais yab ngeen. Ah.
Maa ngi ñaanal Franc ndam incha allah, di ñaanal Modou Lo ndam, di ñaanal mbëru Parcelles yëpp ku fi am combat ak mbëru Cambérène yëpp maa ngi lay ñaanal ndam quoi.
Mais combat boobu tiitu leen ci quoi, foofu laa jeexal Franc Ama. Nee nañ Franc am na combat bu musul am.
Non, man tiitu ma ci, xam nga tiitu ma ci.
Waaw.
Ndaw moom bu su nekkee ci lu mu war a nekk di liggéey concentré ci làmbam tiitu ma. Xam nga kan laay tiital man? Ku dul entraîné.
Ok.
Man ku dul entraînement kese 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 laay tiital ci bëre, mais kuy entraînement tiital ma ak benn mbër, mbër boo mënul daan amul.
Ok.
Waaw.
Rythme bi Franc yor wala rythme bi Ama yor, kan la ci rythme déranger morom?
Ñoom ñaar ñëpp am nañ rimbo. Ñoom ñaar am na
C'est que nag mbokk yi ma leen koy wax, mbër bu xam làmb ngi nii dafa yeewu nag, mais dama laa laaj nga ree, am na loo bëggut a wax.
ñoom ñaar ñëpp am na rimbo, mais dafa ku nekk dafa am koo xam ne dafa am rimbo bu ko arrangé wul. Loolu nag incha allah dañuy bàyyi ba egg ca quoi, loolu moom xam nga waxu kii la, Ama champion la, Franc champion la, mais nag non, Ndiago moom bu waajee ba ñëw incha allah rabbi tegu ci entraînement bu doy rek, ñi ko mën a téye bëriwul de.
Ok. Njaago bi mais c'est lu ko yaa daa bi bandi gi daa laa bi
Waaw. Waaw, non Ama mbër la, xam nga làmb ji tey su ma wax ci Ndiago bi man presque du ma ci mën a wax ndax ñooy ànd tout le temps nekk, mais dama ni moom bu waajee ba ñëw incha allah ñi ko mën a téye bëriwul.
waaw. Ok.
Waaw.
Ok, fi may jeexale yow Gora, lan moo la gën a neex ci làmb wala lan moo la déranger ci làmb par rapport ak ni muy doxee? Parce que des fois dañuy gis ñuy favoriser yenn mbër yi wala ñuy favoriser yenn promoteurs yi wala yenn ménagers yi, maanaam làmb daal chaque saison am ku mu jubu quoi.
Waaw, làmb ji moom li ma ci gën a neex mooy mbëri moom ñi ngi bëri normal rek, ñii di daan ñii di daanu, sport noonu la. Mais deuxièmement te làmb ji moom li ma ci gën a naqar mooy Tëkkoonte bi amatul, da ngay bëgg a wàcc sax ci làmb, policiers yi téye la. Mel na ñoom Ñoom ñoo suñ kaaraange.
Mel na ku jàpp sàcc.
Mais nag xam nga, il faut ñu xam ne ñii ay mbër lañ. Li seen gagne-pain la, seen culture la. Foo ñuy fecc di tëkkante, ñu xam ne ñaari ñoo war a bëre. Bu dimanche jotee, amateur yu bëri seetaan suñ combat Gora Sock rek ak Franc wala Gora Sock rek ak Modou Lo, mais dañuy seetaan si mbër yi tëkkoonte. Ñu bu ñibbee seen kër di commentaire ne diw ak diw tëkkoonte nañ.
Merci.
Loolu dafa am solo ci làmb. Deuxièmement tam, làmb ji, comme li may wax rek. CNG bi mooy suñu njiit, mooy suñu lépp. Ñun ci règlement sport bu amul règlement day tas.
Du dem.
Surtout sport bi ñu nekk nii nag.
Waaw, bu naqaree yor.
Bu naqaree yor. Sport bi ñu nekk nii, bu CNG bi dëgërul bopp dëgg-dëgg day yàqu.
Waaw, dëgg la.
Xam nga la moo koy njëkk a yàq? Ñii ànd ak mbëri. Ay benn booy bu ndaw boo xam te ne bii tey deful dara ci mbër bi, indilul mbër bi benn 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 njariñ, jóge fi yor benn butéelam di xëccoog police wala muy xëccoog kenn. Yow ànd nga ak mbër bi, baal bu mbër bi ne la kaay wala maa la soxla nga ñëw. Man su bépp booy may àndal ci làmb, maa ngi nuyu sax Lamp Fall, sëñ Modou, maam Cheikh Ngouda Bey, ñoom di ma sotti. Képp ku ma soxla la kaay yee, demal toog may ko ma ñëw. Man du ma nekk di ay dugal kii, non, nekkuma ci yooyu. Ay sëñ bi nee ne sëñ bi, ma ne sëñ bi li mu wax xanaa mënuñ ko teel daf. Xam nga ay yow fii mbër buy bëri yor na lu ma 300 dernier butéel.
Waaw oui.
Yaa xool bi la ci doy rek nga mujj ko xëppoo. Waaw, yaakaar rek, xam nga àdduna moom yaakaar la rek. Waaw, yaakaar la quoi. Di nuyu Modou Anta yow itam ak yéen waa mbokk internet yëpp, xam ne yéen i bay seen waar di góorgóorlu ci làmb bu baax quoi.
Macha Allah.
Di nuyu sama mbokk mboor mboor yëpp ak ñi nga xam ne dañoo yàgg sonn ci man. Ku mel Abdou Ndiaye, Bas Laay, Asonu Laay, Cheikh na Diaw, Njaga bu gàtt, ñoom Gora Dia. Mënu maa lim ñëpp quoi, su ma limee may juum.
Modou.
Ay kon sëñ Mour sama jarbaat, yaayam ak ñoom ndëri, xam nga. Di nuyu nag waa mboor mboor yëpp, maa leen nuyu fépp mboor mboor nekk rek. Sama doom baay ñoom laay 52, ñoom ji bey, ñoom lay bey, ñoom Bada, ñoom ñëpp maa ngi nuyu. Nuyu sama mbokk yëpp fu ñu nekk rek, maa ngi nuyu di wax maa ngi nuyu ku nekk, di sant di gërëm rek. Di sant samay supporters yëpp.
Macha Allah.
Chaque jour maa ngi romb ci benn bi ne góor soog kañ la am combat, kañ la am combat.
jot na de, Yàggatul.
Mais nag maa ngi nii di waaj quoi, yàggatul incha Allah rabi, léegi ma am combat bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ok, merci.
Macha Allah, ñi ngi ko koy ñaanal nag mu am combat, parce que nag wax dëgg Yàlla, depuis saison bi ubbi ba tey, saa boo demee écurie Jàmbaar fekk ko fa, mi ngi entraîné, te loolu la ñuy soxla ci mbër. Yaakaar naa ne ay supporters am moom, saa buñ ko gisee dinañ kontaan ci moom, parce que mosuñu koo gis mu nekk ci baisse de forme. Te yaakaar naa ne nit ku lay topp di ñàkk ci yow xaalis wala di werante ci yow chaque instant, saa bu la gisee da nga war di gën a yokk doole, te moom yaakaar naa ne mi ngi ci loolu. Di ko ñaanal nag adversaire yi mu fi cité, bala ñoo dem topp ci tour de table wala tour de terrain dem jëli leen, balaa daj rek mu am ci kenn combat am taxaw, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Khalil, jërëjëf.